Abe dee leen ñuy jox vin ci mees yi waay. Bon, am na ñu fi ne, am na ku fi jot a jaar mu ne waa Mandina, su ñu nee Mandina quartier Mankaañ la, mais ñu ñëw fii ci concours bi ñëpp ay joolaa lañu. Loolu moo tax fii gars yi wax nañu lu ñuy jaay yëpp sauf kaju, parce que Mankaañ yi fu ñu nekk rek dañuy ndaale kaju quoi. Merci. Bon, dinaa joxe at beneen question. Am na damay laaj, dañu ne capitale Babylonie wala Bobilonie la ñuy wax. Capitale Bobilonie fan la? Kan moo xam fan mooy capitale Bobilonie? Ah non, Zigarena, Zigarena bobi kana bobi bobi. Non, ngeen baal ma, dañuy foo, ngeen baal ma, dañuy foo, ngeen baal ma. Xam nga njaago yi dañu mun a jooy dëj, mais dafa am benn mère njaago quoi ak jëkkëram, mais jëkkër ji dafa amoon benn mbokk bu sonn, dafa feebar mu sonn quoi. Xam nga jabar bi dem marché dëgg ñuy taggee, xam nga fu ñuy jaayee bisaab d'habitude ñoom la njaago yi ak mankaañ muy ñuy taggee, moom sans rendre compte jéemul déglu sax, mu fone mbokku jëkkër ji moo dee. Xam nga mu ñëw rek kër si kër gi, wàccee pañe bi de commencé jooy, waa Maria Maria. Ndeke jëkkër bi moom yëg na dëj boobu bu yàgga, du mbokkam. Mu ne ko mais yow looy jooy nii? Mu ne ko xanaa dëggoo sa mbokk bi moo dee Maria. Mu ne ko et puis sax yow ku la ne njaago bu jigéen moo gaañu bi ngay jooy nii, eh Maria. Mu ne ah Marion Marion Marion. Njaago yi la, njaago yi. Question joolaay ana ñëw. Xam ngeen ni kumpo daa sacré, kumpo dafa sacré, e Kumba Karambo mu sacré, e ñaas tamit mu sacré. Mais gis nga waa Bajure, xam ngeen Bajure village boobu noonu la ñuy invité mariage Dakar Fass Mbao. Mais ñi dem, xam nga kumpo day fecc ba pare, e Kumba Karamba bi mu gën a, e ñaas bi gën a, mais dañuy egg a Fass Mbao, gaa yi fecca, e ñaas bi gën a, te e ñaas day dóori. Xale yi Dakar dañu réew, ñu koy wuure muy daxante xale yi ba mu réer, te kër Dakar yi de xoolal dañu niroo. Xoolal Fass Mbao, Fass Mbao ba Parcelle, ama Parcelle bëri na ay joolaa, mais booy bi te gars yi ci biti la ñuy tuur ndox, dafa gën a buntu kër gi rek di tuur ndox rek, mu gis e ñaas bi, mu woo waa këram yi, iñaa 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 jiteew jiteew e ñaas saw yee taate Dakar. E ñaas bi dafa doon romb rek, mu dëgg gars yi la ko joolaa rek, mu taxaw, mu ñëw ba si noppu xale bi, mu ne leen tambu buguru ku joola. Gars yi ne waa e ñaase sankene, mu ne taate Dakar fii sanken bur nga mbetee jow Fass Mbao buuma. Gis nga gars yi bu ñu ko yowee Fass Mbao, gars yi dañ koy woŋ sa du buuse ngir ragal. Xam nga léegi beneen question bàyyi nii, gis nga Sénégal ñëpp a yàkkamti, foo dem gars yi dañuy njëkkalante, jaay ma jaay ma. Ban client moo gën a yaru ci client yëpp? Ah, da ngay dem marché, gars yi dañuy buuxante, hôpital sax gars yi dañuy buuxante, fu ne dañuy buuxante pour kii service yi yëpp, Orange foo dem gars yi duñu respecté rang. Léegi damay poser question, ban client moo gën a yaru ci ñooñu ñëpp? Ngeen baal ma, jëndkat yi préservatif du buuxante, moo gën a yaru.
Na waaw, bii sëyu ñaari soose la woon.
Sëy 35 ans de mariage, benn bés rek am problème, ñu ajante 3 mois. Benn bés jëkkër ji toog, mu ne tey moom dinaa réconcilier ak sama jabar. Jabar bi toog am même xalaat. Jabar ji ne nag lu may def mooy dem marché ndugu jëndaale greffage. Jëkkër ji toog mu ne man tamit lu may def mooy dem marché jënd sama benn soulier bu baax. Bi mu ñëwee ba mu togg mu pare, greffage bi boo toll woon fe nga seen ci sa bopp. Góor gi tamit boo toll woon fële, soulier bi nga seen ci sa bopp. Bi mu pare mu daal di jël plat bi nag di ñëw si jëkkër bi nag, dox nii rek ñëw ba si jëkkër bi rek, mu ne ko ngéema kino afele. Loolu yëpp pour greffage bi de. Jëkkër yi jékki-jékki rek ne ko muso ngo ñi kino mbaa dama la de, pour ñu mën a gis soulier bi rek. Ok, ñu jàll ci boobu noonu, dem ci benn xale bu jigéen bi ñu bokkaloon classe balaa ma demoon France. Ok, bi ma demee ba am bac, ñu ñëw daje benn bés. Xam nga jigéen ñi daal ñoom bu ñu déggee France rek aca seen bopp yi daal affaire yi tas na. Ñu ñëw daje, mu jékki-jékki mais mu ne ma: monsieur Manko, ça fait longtemps je te vois plus. Ma ne ko jeune fille, je vis plus ici parce que actuellement je vis en France. Mu ne ma quoi, en France? Ma ne ko oui. Ñu dem ba ci yàgg, mu jékki-jékki rek, xam nga comme dafa ëppal rek commencé: mais tu vis en France depuis quand? Ma ne ko ça fait 3 mois maintenant que je suis en France. Ñu dox ba ci yàgg, mu jékki-jékki rek mu ne ko, mu ne ma et le bac? Ma ne ko après le bac, je suis parti en France pour étudier, mais finalement j'ai eu du boulot et j'ai commencé à travailler. Ma ne ko et vous? Parce que bokkuñu woon centre te après études yi man amoon na renseignement si moom. Dam bi jékki-jékki rek commencé: mais finalement tu sais, moi j'ai étudié, mais finalement j'ai fini par échequer. Il m'a dit le verbe échequer fan la jóge? Ok, bi ci église la woon. Xam nga abbé bi buy célébrer messe bi daa daal di yëkkati hostie bi, mu naan voici le corps du Christ. Mu amoon benn joolaa, waaye joolaa musulman yi la de, du joolaa chrétien yi nag. Waaw, na wax bi leer, joolaa chrétien xam nañ lan mooy corps du Christ. Bi joolaa bi ñëwee dugg, am benn collègue bu nekk à côté, mu ñëw rek toog dañ kumpa. Bi mu ñëwee ba toog, abbé bi commencé, bu mu célébrer mu def lépp, ñëw commencé joxe corps du Christ. Bu mu ñëwee yëkkati, mu ne kooku corps du Christ, kooku ne amen. Joolaa baa ngi déglu gaay luñ dee wax, moom tamit mu ñëw jege. Buñ ko ne bi ñu ñëwee ba ñu ne noonu corps du Christ, keneen ki ndeke ci biir balaa abbé bi di koon amoon na benn bouton bu rëy bu daanoon ci biir hostie. Abbé bi ñëw rek jël boobu rek corps du Christ, saa yi daal di jël dem toog. Bi mu jëlee mu dem toog, mu toog ba ci yàgg mu teg collègue bi: mais yow bi nga demee fële lan lañ la jox? Collègue bi daal di ko ne on m'a donné le corps du Christ. Mu ne ah vraiment, moi moom on m'a donné l'os du Christ.